Man adaa xayri ila man adaa Cheikh Fallu fii abadin xayri ila man adaa taneef xam nañu la. Loo wax borom nguur ga gaaw ko oo def na yaay ko jubook wa ahlu diwaan yeeg seen mbooloo ma xam nañu la. Loo wax borom nguur ga gaaw koo def na yaay ko jubook wa ahlu diwaan yeeg seen mbooloo ma xam nañu la. Loo wax borom nguur ga gaaw koo def na yaay ko jubook wa ahlu diwaan yeeg seen mbooloo ma xam nañu la. Bayti wilaayati yaa yor fond mag ba bu wér. Bayti wilaayati yaa yor fond mag ba bu wér. Sëriif ga yaa jiite mbooleem ku ñu waliyu la. Gaal gaa ngi nii teer, gaal gaa ngi nii teer, gaal gaa ngi nii teer. Ku nekk ba tarda yàqale ku dugg gaalu sëriñ bi Fallu àggale la. Lakal fal yaa Muxtaaru Sëriñ Abdulaay Tabax alayka salaamu yaa man maasullah. Sëriñ Abdulaay Tabax Mbakke alayka salaamu yaa man maasullah. Sëriñ Abdulaay Tabax Mbakke alayka salaamu. Cheikh Bamba lakal fal yaa Muxtaar Sëriñ Abdulaay Tabax Mbakke alayka salaamu yaa man maasullah. Mbakke alayka salaamu. Sëriñ Abdulaay lakal fal yaa Muxtaar Sëriñ Abdulaay Tabax alayka salaamu yaa man maasullah. Alhamdulillahi rabbil alamin ala alhamdulillahi rabbil alamin ala kawnu xadima ki tax may sant man di biral suma salaatu wa taslimin bila adadin ala safiil wara aqaadima ki mu fal. Jox leen ma nopp yi daay wax.
Maa ngi jógee fii ba Dakar.
Jàmbaar ji buy jëf itam
Waaw, ni murid yëpp def bu ñëw rek laa def bu ñëw. Waaw.
Jox leen ma nopp yi daay wax man lu baax
Waaw, ñaan ñu Yàlla musal ñu si balaa bi quoi.
sañ di jotal Cheikh Abdoulaye Lahat,
Dakar laa jóge. Xanaa bisu sëñ Fallou bi rek ñëw màggal si ci jàmm, wàññeeku si jàmm.
Lahat, Abdoulaye Lahat Xadimu Samad réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la ndimbal.
Di ñaan Yàlla balaa bi ñuy wax ci dëkk bi Yàlla na ko fi sunu borom jëlee ci bisu màggal gi, Yàlla na ne mott dellu fa mu jóge woon ci barke Sëriñ Fallou.
Yàlla nga yeggale naalu gaay baax yi fi woon, Yàlla nga yeggale naalu gaay baax yi fi woon.
Yàlla defal ñu jàmm, defal ko ñëpp, defal ko àdduna bi yëpp, barke Sëriñ Fallou Mbacké.
Sa yéeni ci Sëriñ Tuubaa nga xëy ko matal.
Tudd Abdou Aziz Bass,
Mooy ñaan yi baax ñi la yar ñoom ñépp xëy la gërëm.
maa ngi bàyyi dëkk bu ñuy wax Ourossogui ci Matam,
Ak seex bu mag bii la faggul Yàlla xëy ko dogal.
ci Matam.
Der baa ngi, yoon waa ngi, yen baa ngi teyal na woyof.
Xanaa ñëw magal si magalu Kazu Rajab, ñëw siyaare ji sama sang ci Cheikh Abou Mbacké Falilou.
Yaa aw ci jéego yoon say wax la Yàlla saxal woyof sa ko waaye daal kuy wax na wax la mu xam biir baa di Yàlla gabon daw leen te jéema jubal.
Wute nañ ndax am na loo xam ne mooy li ñuy wax naan
Jox naa saaru gi ak saa xol bi ak lu ma saa yéene ak lu ma jëf loo wax mu def ko waxal.
affaire feebar bi tax na ñu bëri ñëwuñu, mais man nag gisuma feebar bi, Sëñ Fallu rek laa gis.
Jox naa saa yéene, jox naa saa ruu gi ak saa xol bi ak lu ma jur saa yéene ak lu
Looloo tax ma xëyee Ourossogui ànd ak sama waa kër yëpp ñëw.
Ah, sant sant rek, sant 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 Yàlla, Sëñ Tuubaa, Sëñ Fallu, ndax
ma jëf loo wax ma def ko waxal. Binde fi maase na booloo, binde fi maase na booloo xam ni yaay ki fi woon.
lii moom ñaanoon na ci bu yàgg.
Binde fi maase na booloo xam ni yaay ki fi woon.
Ndax li ma doon wax suñu borom ne ko moo fi am mooy lii rek: wa min mustakin faqran wa min mustakin barinan wa min mustakin daynan.
Nuy sant Rabbul wara tey ñaan di déglu ndigal. Sunu xol yi sedd na, sunu xel dal te yaa ko waral.
Loolu la waxoon Yàlla ne ko ñetti problème ñoo fi am: ñii dañoo amul dara, dañoo yorul, dañoo ñàkk, amuñ dara.
Yal na la Yàlla musal ci ndog nga jëf ba matal. Si gal nga say mag te boot say doom ñu topp ci yow.
Ñii dañoo am ay feebar yu ne ci seen yaram te xamuñu fu ñu koy fajee ak fu ñu koy fajee.
Seex Bamba jiite la yaa seerak nang lu dimbal.
Ñii di ay gor yore bor te xamuñu nu ñu koy fayee.
Alhamdulilah am ndang cant war na ma ndax cant bi ndee fi ci yow Seex Abdu maa ko jotal.
Waaye nag fakkun daa fi am sakkoor jëmi moom
Yaa yor la Bamba yoroon, yaa yor la Bamba yoroon, yaa yor la Bamba yoroon.
yii yëpp nag na nga ko dàq te jëlee ko fi te wutal fi xéewal ak barke ak dimbal. Waaw, waxoon na ko Yàlla bu yàgg yàgg yàgg.
Jàmbaar nga kër yi fi yoon mbooleem lu Seex Bamba naa loon lépp dinga ko matal.
Li ci des nag, dund gi nag, suñ dund gi ñuy dund Yàlla booleeg lii, maanaam.
Yaay xutbu.
Feebar, wér, Man mën a di ak am jot, loolu moom du liggéey ànd.
Yaay xawsu.
Te su borom waxoon na ko naa leen nattu ci ay wala dama ko seen mel xawf wal juu'i wal naqsi, gudd gudd la lépp. Su borom waxoon na ko xanaa ñu julli si ma fàtte rek, waaye war na bett. Yàlla na ko waxoon ni naa leen nattu ci ñàkk, naa leen nattu ci xiif, naa leen nattu ci feebar, naa leen nattu ci ay jàngoro. Am ci alxuraan dama ko jàng bu set, kon war na bett.
Nguub saraki boot say doom te jox nu ndigal lakkal
Ah ñaan amul ci gën ñaan fi mu ne. Maa ngi soog a tëlu sel ak sama saabu mooy raxas, waaye li ma gën gëm mooy ñaan gi.
Salaamullaahi yaa man maa salla. Waaw. لا إمام رسلي لا أنت إمام رسلي قد جاء أنهم تلاقوك في الإسلام والكل قد صلى لبست ثياب المجد والفضل والأولى وفيك من الأخلاق ما أهجس الكل.